Billaahi, wallaahi, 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 wax nga dëgg.
Yonent bi salaa salaam dund na Makka ba am 40 ans, soxlawul xam-xam. Parce que benn responsabilité tegagul ci loxoom.
Waaw waaw.
Mais bi responsabilité yonent tegoo ci loxoom nag, ci la iqra ñëw.
Allahu akbar, wallaahi.
Ok, léegi cause xissa bi, déglul. Premièrement mooy yonent Yàlla Moussa dafa taxaw ci banu Israël di leen waar. Ca lan la leen doon waar? Dafa leen doon wax ne leen boo bëggee tegu ci kaw àdduna, boo bëggee moom sa bopp, boo bëggee nekk gor, boo bëggee jubóog sa bopp, jubóog say morom, jubóog say borom, foog nga am xam-xam. Xam-xam mooy lépp.
Wallaahi.
Not gii leen Firawna di not, di rey seen doom yi, di toroxal seen jigéen ñi, ëpp gum leen ëpp xam-xam ci wàllu économie ak matériel ak nangam ak nangam loo ko mëne. Bi ma ñëwee di woote, man yonent Yàlla Muusa, jibarkat yi ñëw taxaw ci kanamu Firawna, ma sànni yat wi mu nekk ab jaan. Jibarkat yi, li tax ñi gëm ma ba sauver seen àdduna mooy xam-xam gi ñu am ci njibar.
Est-ce que
Xam-xam gi ñu am ci njibar lañ xam ne lii du xam-xamu njibar. Mais Firawna mi amul xam-xam ci njibar dafa jàpp ne njibar la rek. Kon ndekete xam-xam dina teree dugg nit safara, xam-xam dina teree nekk jaam, xam-xam dina teree taxawaalu, xam-xam dina tax ñu naw la.
Est-ce que.